Jëf mbokki réew mi, mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV, mbokk yi, Serigne Cheikhouna Ndiaye la ñu fekk si, muy jàmbaar di borom xam-xam. Nee na ma tey li tax ma sol lu weex fii réew mi toll jamono ji, ku ne xam na ne dëkk bi nekk fi sax wóoratul. Gis ngeen déclaration yu bees yi xew, gis ngeen li xew ci jamono tey. Yaakaar naa jeunes yi ñu bëri bëree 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 bëri ñi ngi naan état bi, ñi naan opposant yi. Sonko def na déclaration daan ne na ñëpp génn mercredi dóor li nga xamante ni moom mooy ay bool, dóor li nga xamante ni moom mooy kubéer yi, ngir wan Macky Sall mer gu askan wi mer jëme ko ci moom. Sëñ Cheikhouna nag def blanc, dinaa ko laaj tey lan moo waral mu def mbubb mu weex tàll. Tey danañ waxtaanee xam-xam, danañ waxtaanee njariñ, waaye mbokk yi, l'heure est grave. Sëñ Cheikhouna, dañ lay bàyyi nga nuyoog askan wi, ñu soog a xuus dugg ci dëgg-dëgg waxtaan wi.
Auzu billahi mina seytaani rajimi, bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi ñuy seetaan ci site bu mag bii di MPROD TV, noo ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, gën ngaa rafetub nuyoo te di leen siyaara. Am xar daal, ku ko bëgg del fanaan lu weex ci tabaski gii. Ku Yàlla dogal nga bëgg ko, mu jàppandal la ci rëm gën a gaawee, boo mu toon mbubb mu weex wut ko, dee ko fanaanoo.
Di ko sol, di ko fanaanoo.
Da nga ko am. Noo ngi ñaan ci Yàlla, Yàlla gën a dalal réew mi.
Kon loolu mooy sarax bi ren.
Réew mi gën a ne ci jàmm. Ñi xar laa ne.
Waaw.
Te amul njàqare tan defe ne duñ ko am. Nan di fanaanoo lu weex. Danañ ko am amee nu yomb. Looluy ndigal li.
Mbokk yi, tey fi sëriñ bi tàmbalee neex na lool, fi sëriñ bi tàmbalee dal na xel, waaye wax na ma loo xamante ni du ma ca dugg, damay bàyyi mu duggal ca boppam. Ousmane Sonko def na déclaration boo xamante ni dafa mel ne lu jaay bakkanam état bi, dafa mel ne lu jaay bakkanam président Macky Sall, parce que ni mu waxee ba ne le 29 liñ bëgg ñoom danañ ko nangu, wala sax ñoom seen bakkan xaj na ci. Yaakaar naa loolu tax na fit yëpp rëcc nañ. Fi mu toll nii, fi jamono ji toll, nekk ci dëkk bi te doxaale woo kaaraange, yaakaar naa bokk na ci affaire xaru. Sëñ bi, bu jamono masaana toll fii, ana nu mag ña daan def?
Dëkk bi dafa tàng. Dëkk bi dafa metti, nit ñi lekkuñu, naanuñu, lépp cher na. Fii yëf yi toll.
Waaw.
Nga xam ne ay fan yu néew ñu ne ci tabaski. Ñépp tiit. Ñii defe ne sax duñ amum xar. Nit ñi dañoo sonn. Président bi nga xam ne moom la Yàlla dénk réew mi, nanu gestu. Nanu gestu, na gestu askan wi nga xam ne ñoo ko faloon. Ousmane nag day solution.
Waaw.
Doon gum doon solution tax lu ko neex mën na koo wax, lu ko neex mën na koo def, te dara mën na ko cee bañ a fekk.
Ah, moom Sonko.
Ma ne.
Waaw.
Na borom réew mi gestu njaboot gi laa ne. Na borom réew mi gestu ak njabootam. Na gestu ak njabootam. Li tax ma wax ko mooy dëkk bee metti. Ndax ñu bëri fi mu ne nii jàpp nañ ne xarum tabaski duñ ko am. Te li waral loolu muy dund ko metti. Nit ñi ñaanlu nañ ba sonn, waaye ma ne ki jiite réew mi na dimbali nit ñi. Ñun problème bi nu am mooy nan di dund, nan lekk. Na lépp wàññeeku, bu lépp wàññeeku rek li ci des amul solo.
Surtout riz.
Na lépp wàññeeku.
Ceeb bi instel ci ceeb bi.
Bu ceeb bi seeree, diwlin seer, gaz seer, loolu mooy di dund. Loolu bu seeree, nun fan lañ jëm? Na dimbali askan wi. Gis nga nit ñi, billaahi wal kitaab, bu fexee ba ñuy lekk ba suur, di naan ba màndee te duñ ci fere, lu Ousmane waxatee sax mën nañ ko bañ a def far.
Waaw, dëgg la.
Waaye li fekk ñi ngi xiif, lu Ousmane wax danañ ko def.
Ah.
Li fekk ñi ngi xiif laa ne, lu Ousmane wax danañ ko def ñun.
Ban Ousmane?
Sonko laa ne, li fekk ñi ngi xiif.
Ay wax day leer.
Ma ne li fekk ñi ngi xiif laa ne, lu mu wax danañ ko def. Ndax mënuñoo boole xiif ma noppi ak toog di ko toogaale, moom mënta ne. Waaye bu fexee ba ceeb bi wàññeeku, diwlin gi wàññeeku, gaz bi wàññeeku, nit ñi lekk ba suur te duñ sonn ci fere, lu Ousmane wax duñ ko def.
Ku yor tur Yàlla bu wér wala ku yor sangat gu wér, jàpp naa dëkk bi bekkoor bi yow doo ci bokk. Ñaan Yàlla li muy def ci doomu aadama.
Tur Yàlla dafa am ñu ko mën a yor. Tur Yàlla ñi ko mën a yor mooy sunu classe gii mën a yor tur Yàlla. Te si am nit ñoo xam ne amuñu jot ak toog di yor tur Yàlla di werlu. Ñooñu liñ man mooy ñu defal leen càngaay ñu sangoo ko.
Tijji ko.
Ku ci ibbiku lu yëf yi seer seer, da nga ko toléré, da nga ko mën a jënd te doo sonn. Ma ne dëkk bi metti na de. Dëkk bi metti na lool.
Te dëkk bi metti gi mu metti, borom réew mi da ko war a xam. Ñi nga xam ne nag Yàlla dogal na ne metti na te mënuñoo ñàkk dundal yëf yi. Ñi nga xam ne metti na te mënuñoo ñàkk dundal yëf yi laa ne. Nanu woo borom jaari mu indi leen solution. Ndax sangat bi nga xam ne day ànd ak tobb yi, 14 tobb yi disponible na. Fi mu ne nii dama koo liggéey ngir njàppandal nit ñi xéewal gun mën a tabaskee.
Mooy sangat ji ànd ak tobb yi.
Dama koo liggéey ngir jàppandal nit ñi lu ñu mën a amee luñ tabaskee. Ndax lu Yàlla digle la te mënuñu koo ñàkk def, te noonu nit ñi suñu façon tabaski daa mën a mitti. Xéewal mënta ñàkk, xaalis mënta ñàkk, waaye solution it ñëw na. Ku fi ñëw sa solution dana saafarawu, muy li nga bëgg da nga ko am. Wasalaam.
Sëñ bi, mag ñi dañ daan wax naan am kilifaay li am solo, soo ko amee am nga solo, soo ko amul amoo solo, ku wéeruwul yomb ba max. Bu njëkk góor dëgg daraan dem ci ab sëriñ dénk ko boppam ne ko dénk naa la sama cumbukaay, dénk naa la sama lépp. Léegi nag nit ñi da ngay gis ku bëri alal wala am teraanga toog jàpp ne ay mbiram moo koy lijjantil boppam, mu dox ba ci yàgg oto tël ko, wala mu dox ba ci yàgg ñu xaañ ko mu gaañu, wala mu dox ba ci yàgg ñu sànni ko fitu Saalum mu jaare fa disparaître. Góor dëgg balaa mat góor day am dëgër laay.
Loolu yomb tuddi, ndax nit ñi jàpp na ne ku ci Yàlla xas dénk teraanga yow noppi ngaa ñaan ci àddina. Te sëñ bi nit dafa war a am ku koy téyel tànkam. Nit dafa war a am koo xam ne nii moo koy gëstu di ko wattu ba dara du ko jege fenn. Nit dafa war a am loolu. Waaye boo toogee rek ne du ma lijjanti dara, du ma sangu, du ma takk, du ma naan, nguufaan meele fii fekk ni la nguuf yóbbu. Deego gaaw gi yépp loola ko sabab. Nañuy dénkaane seen bopp borom baatin yi, ñu leen di saytul seen jëmm yi, di leen toppatoo ba dara luy lore du leen jege. Loolu yomb na. Ñi ma teel tànk man, ñi nga xam ne fi mu ne nii teel tànk, teel naa leen tànk, nga xam ne ku leen laal danga ma, ku leen laal moom balaa agsi ci ñoom ci man lay njëkke ba noppi jege nañ 100. Te loolu ñooñu kenn du leen laal fenn. Te loolu daa mat a am, daa mat a xam, daa mat a def. Ndax jamono joo xam ne boo génnee sa kër nii dox, oto mën la fel, wala nga fekk histoire bu sa yoon nekkut paaka fekk la ca, wala nga fekk coow lu sa yoon fekkut, ah loolu dafa métti. Xoolal kii mars barki dee moo njaay ko ci faat xam daa tëdd nelaw rek.
Bilaay ñett ñi dee nañ sax.
Daa tëdd nelaw képp lay taal fekk ko fa ñu taalale ko benn tànk ba, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Yooyu daa mën di bàyyi xel. Am na xeetu kaaraange goo xam ne xeetu muccukaay goo xam ne ku ko Yàlla jox da nga mucc ci yooyu da lay tekki. Fii am na ñoo xam ne ban juddoo ba tey mosuñoo gis soog, xam nga looloo. Am na ñoo xam ne ban juddoo ba tey mosuñoo fekk nit ku rey. Am na ñoo xam ne ban juddoo ba tey deret ju génn ci nit mosuñ koo gis ngir mucc. Loolu daa mat a am, daa mat a xam. Nan ko wuti ji. Fii nag lu fi amul nag, lu fi amul fii. Bëri na lu nit di rayante di songu àll bi di ko wuti ji, fii la wala njaane.
Bëri na lu nit ñi di coow bëgg ko di ko fa jël si, te saa su nekk ñu yàgg cee jariñ ñu bëree bëree bëri, lii faj na seen aajo muy góorug Bawol. Sëñ bi tey góorug Bawol laa bëgg nga dugg ci andi ci ay leeral.
Dégg daaj danga maa waroon wax ne ma liy toj réew mi lu mu doon, ma wax la ko.
Waaw.
Ndax sama góorug Bawol gii nii nga ko présenté dara neexuma ci.
Lu tax loolu?
Ndax loo xamante si nii yow yëgaluma la ko. Dan laa woo ne la lan mooy góorug Bawol, dañ ma koo yónnee tam garaaw ci man. Loolu boo koy laaj daa am noo ko war a laajee.
Lan mooy góorug Bawol?
Waaw kay, danga maa war a xam ne sëñ bi liy toj réew mi lu mu doon, may la lan mooy góorug Bawol, ma wax la ko.
Lan nga jàpp ne mooy xar Sénégal?
Lii mooy góorug Bawol.
La ilaha illallah.
Lii.
Nga ne.
Maa ngi alerté nag nit ñi. Sunguf yi ñu leen di jox di leen ko xuyaloo ngeen koy naan laa ne baleen ko. Sunguf yi ñu leen di jox naan leen xuyal leen rek ngeen naan, giñ ñaa ci Yàlla sama borom ku ko ci bayiwul da nga jalis.
La ilaha illallah. Kon sunguf dafa am danger bi ci nekk.
Sunguf garambaay gi ñu lay dugalaay la garambaay gi, xam nga sunguf dafa garambaay gi. Ah bu duggee ci saw yaram am na fu muy toog, ci rein bi lay toog, mooy yàq ree ba nga jalis.
Du rees.
Sunguf ku la ko man di jox boo ko baxalee ba nopp da nga koy xent xent ni ngay seggee café ngay segg sunguf si ba garambaay gi dañ nga doog a naan ndox bi. Waaye da ngay xuyal rek jox la nga naan, ku ko ci def dana la sooli ji. Lii nag du lu ñuy xooyal, du lu ñuy naan. Ni ngay def café Touba nga koy def.
Waaw.
Ni ngay def meew nga koy.
Def ni ngay def ndox mu tàng ngay def góorug Bawal.
Ci góoru Bawal.
Xam nga kàttan.
Waaw.
Yàgg na maa wax ne mooy góor. Bu ko nit amee, am na téye na këram.
Dëgg la.
Jigéen ñi lekk ak naan bàyyiwu leen seen kër yi de.
Dañuy ñibbi.
Di leen jox ñuy lekk, di leen jox ñuy naan, te bu guddee duñ bëkk nit mu am loolu moom loolu dañ koo andi wut ak góor moom.
Dëgg la, kafuñ ci sax.
Ñoom li moom nay baax sax, moom nay baax na nay baax, liñ bëgg nañ koy am tax tey bañ a lekk.
Waaw, moo leen gënal.
100 000 yoon.
Billaay billaay.
Solution bi nag ñëw na.
Góor Bawal.
Billaahi wallaahi wal kitaabi, kaasu kafe suba, kaasu kafe ngoon, kaasu kafe guddi, affaire bi déclenché.
Ah.
Da nga xëpp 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 ba ne yaraax laa ne. Billaahi wal kitaabi, ku amul kafe it mën ngaa wut meew boole koog moom. Ku amul meew, wut ndox mu tàng jër, def ci ñaari kuddu.
Dina dëgër, dina yàgg.
Mi ngi toj réew mi laa ne.
La ilaha illallah.
Man mbirum kattan damaa ñor. Li tax mu ñor ma mooy da ngay gis koo xam ne da koy dal te mënu koo maam mu metti ma lool.
Mënu ko wax.
Takk xale bu ndaw, nga tëdd ba guddi mu làmbale fekk fa dara, mais du loolu neex naa.
Déedéet. Ah, déedéet.
Takk xale bu ndaw laa ne, mu tëdd ba guddi laa mu fekk fa dara, wala mu yëg ci sa kaw, nga yëg ci kawam def ci une minute, loolu neexut ci xol, neexut neexut dara.
Wallaay wallaay, c'est mauvaise. Loolu c'est mauvaise.
Xale yii yu bees yi ma gis.
Waa 2000 di ku leen ko def ñu ñibbi moom. Xale yi 2000.
Ma ne xuma la xale yi 2000, waaye maire 80 sax moom, kon buñ demee ba soxla ko, kuñ ku leen ko bañ a jox dañ lay abal abal wala ñu wuti ko feneen.
Ah, dëgg la de.
Léegi nag ñi nga xam ne da leen a dal muy ñi am problème kàttan laa ne. Góoru Bawol daa ñëw.
Kon mbir maa ngoog.
Ku Yàlla dogal nga am problème boobu, yaa ngi dégg, mën ngaa ñëw ci kër gi, ci kër borom jaaro bi, dana la ko lijjantil, jox la ko, defal ko ni nga ko bëggee. Ñaari pot laa ciy joxe, benn bi sax du jeex.
La ilaha illallah.
Gis nga lii.
Waaw.
Juróom ñaari sunguf yu bokkul la.
Allahu akbar.
Man damay sowe nit ñi. Man nekkuma fi taltali loolu moo wax, man damay sowe nit ñi, nit ñi dama leen di sowe. Mooy ñi am problème kàttan te ne ci biti réew yi.
Waaw.
Ñi am problème kàttan te ne ci biir réew laa ne. Seen aajo fajo na, ndax lii nga doon laaj ñëw na.
Ay co 77 509 78 90, 77 509 78 90, wala nga woote ci 681 bi, numéro yaa ngi noonu affiché. Sëñ bi, tey ginnaaw ba ñu génnee ci góoru Bawol, ñu dikkaat ci li nga xamante ni moom mooy neexal kër yi. Ba tey kër yi, des fois nga gis kër ku góor kër nekk jàmbaar, waaye du bëgg ku jigéen ki, day énervé. Ñenn ñi rab da leen koy def, ñenn ñi ku jigéen kaa leen sàppi, ñenn ñi sax dañu leen liggéey ba dëddale leen ba couple boobu du neex. Couple bu bëgg a nekk ci jàmm, lan moo ko mën a joxe?
Ànd yi ñuy nemmelee guddi gi. Loolu xanaa xamuñu secret bi ci ne.
Ah, ànd.
Ànd yi ñuy nemmelee guddi gi laa ne, xamuñu secret bi ci ne.
Ànd cuuraay.
Man am na téere bu may liggéey boo xam ne ci taatu ànd bi da ngay gas duum bi ba mu jeex takk, nga jël affaire bi sotti tekki, maanaam dugal ci biir. Nga jëlaat duum bi teg ci kawam. Neex jàmm, reetaan, kaf, ree te du guddee àll.
Day teel a ñibbisi.
Billaahi wal kitaabi, bu faratay jeex muy ñëw te doo xam la ko indi.
Ay ilaaha
Sëñ bi, alxuraan daa indi solution, solution yëpp. Solution yëpp da cee ne. Loolu am na noob gun ciy liggéey, même noob. Bëgg jigéen mu tëla. Nga wax ba sonn, say mbokk wax ba sonn, say xarit wax ba sonn te saafara wut laa ne. Téere bi ci taatu maam taatu ànd bi lañ koy def. Loo ko wax da koy def. Dana la topp ni xaj di toppee borom te du ko sañ a bañ. Ñaan ñaan dafa am.
Ñaan am na.
Noob it dafa nuru lu yomb te yombul. Nan bàyyi nit ñi ne yombalal naa na noob moo gën a yomb ci ñaan Yàlla, noob a gën a jafe. Li gën a jafe ci àddina laax mooy nopp.
Dëgg la.
Li ci gën a jafe laax mooy nopp. Ku la bëggul nga fexe ba bëgg la, kooko ku la ko yombalal lu dëgg.
Ah wallaay ndeysaan.
Léegi nag li tax gars yi di ci duñ ci def ay résultats yu normal, xam nga lu waral looloo? Tur ak tur ci la ñuy am.
Dëgg la.
Te noob lu tur ak tur. Turu ku góor, turu ku jigéen ci la ñuy yam. Moo tax noob du loolu.
Noob yi moo tax jàppatul.
Li tax noob yi jàppatul loolu la. Man damaa xam fi ñu koy jaar, man damay jéggi tur yi.
Jàppatul.
Bu dee ko jigéen ki damay jéggi tur yi, bu dee ko góor ki damay jéggi tur yi. Moo tax noob gi résultat bi gaaw. Loo gis dafa am yoon. Wolof Njaay nee na lu waay man rek du metti.
Billaay ndeysaan.
Noob dafa am yoon. Li tax ku ma Jëflanteel nga gis ci résultat mooy damay jégg tur ya, man tur yi lay jégg tur yi. Léegi gars yi dañuy bind xawaatim, sol ko turu ku jigéen ki ca kaw, sol ko turu jigéen ki suuf, ne la safal sëfal soolal sangol yooyu. Da ngay sangoo sëfal sëf ba sonn, li nga bëgg doo ko am. Solution bi ñëw na, mooy ñi am problème nopp, surtout ñi ne ci bitim réew yii bëgg tubaab. Nga bëgg mu jariñ la, mu lànk ba tëdd sa naaj wa woo ma.
Tubaab ba nga xaree jàpp nag.
Moo gën a neex a jàpp nag, ma wax la ko tey nga dégg nag. Nit ku ñuul a gën a dëgër bopp.
Tubaab.
Moo gën a neex a jàpp.
Ci ban anam?
Xam loo gis dafa am yoon. Xam nga nit lu mu mënul rek danaan mu naan daa metti. Noob dafa am, tasxiir am. Laaj ma luy tasxiir.
Lan mooy tasxiir?
Ma bëgg ci dégg daaj mii xaalis waxtu wu ne mu dema ko jox. Loolu dama koy tasxiir ndax dégg daaj jub gel.
Dëgg la, waaw. Wax nga dëgg.
Nopp pour nobanta la. Tasxiir mooy ngay liggéey ci benn entreprise. Patron ba am xaalis lool jubluwu la. Am xaalis lool nga bëgg ma jariñ la, loolu nopp du fa am. Xam nga lu fay am? Tasxiir. Dama lay tasxiir ba nga jublu ma, boo may gis sa xol bi set, lu ma laaj nga jox ma ko, danga ma jox sa tur ma la laaj. Loolu mooy tasxiir. Gars yi nan di wax xam-xam.
Mate na ko de.
Nan di wax xam-xam, nañ di wax liy jëriñ nit ñi, nan di teg ci taabal yi xam-xam, ndax lu am la.
Dégg naa am na looy joxe lu garaaw nag, parce que loolu jot naa écho yi ñu ne loolu ci alal rek lay dox, ci xaalis lay dox, waaye ku ko sangoo doo wax fekk fendiwoo. Sangat boobu lan la?
Ci ñetti mool ngay taxaw. Bu dee ñi ne ci bitim réew te amuñu ay mool. Maanaam da ngay bàyyi ba suuf sedd ba ñëpp tëdd nga dog koo sangoo. Boo ko sangoo bala ngaa wax da ngaa fendi. Boo fende ngay doog wax ak nit ñi. Cangaay loo xam ne ñaata fan lay diire? 8 jours. 8 jours sarxan wa maxriban alal dana fa jógee ñëw gane si la. Bu ma la ko joxee.
Waaw.
Ba nga dem ba nga sangoo ko, boo sangoo ba noppi tëdd, danañ la wan ne la sëñ Cheikhouna mii lim la jox naxu la. Lim la jox secret pire la, lim la jox alxuraan pire la. Boo koy laaj li gis dara.
Lu ñuul li ñuy suuroo te mu mel ne ay xob, loolu lan la, ci lu muy dox?
Li ñuul li ñuy suuroo, xam nga dafa am lu sonal jamono ji. Bëri na ñu seytaane jàpp. Ñu naan leen ay rab laak jinne laak et cetera laak jile tiital ak lu ñu dugg ca. Dëkk bi daa bëri dëmm. Da nga dëkk ba dëkk ko dëmm te doo ko xam. Dëmm bu xasee ba nekk ci biir kër, nopp bopp bi metti, noppi naa sedd ci yow. Dëmm bu xasee ba dugg ci sa biir kër la, saw yaram noppi naa normal, day façon fa mu toll di diis gann di tàng. Xob yooyu nag loolu ko tax a jug. Ku koy suur ci kër, dëmm bu fa nee dana la bàyyi moom, dana la abal. Bu fa dëkkoon moom dana la soxna si maa ngi tukki wala sëñ bi maa ngi tukki, maa ngi tux. Dafa bëri. Loolu dafa bëri. Dafa bëri. Li ko tax a jug mooy loolu.
Moo ko tax a jug.
Nit ñi maanaam dañoo tiit seen façon tiitaange goo xam ne bu ñu demee ci am sëñ am benn sëriñ kan na leen tiital na leen jinne la wala la du loolu. Am na ñoo xam ne boo bokk ak ñoom ndab la, billaahi wal kitaab, loo lekkate ndab la du rees. Xob yee nag loolu koy loolu lay signifié. Yooyu lay dindi ci sa yaram ba mu dañ ba set wecc.
Sëñ bi, des fois tamit nit ñi di toog di tëdd di gént gént yu garaaw. Ñu bëri dañ may posé question boobu ne ma dee ko faral di laaj sëriñ si. Tey ñu bëri bu ñu tëddee du ñu nelaw ci jàmm ak salaam, dañuy gént yu ñu leen di dàqee wala di gént ñu leen di def naka sul noonu. Xeetu gént yi boo ni daal sonal na jaam ñi jamono ji.
Waaw, duñ léemu. Dégg dafa am loo xamante si ni sun maam yi ñoo ko fi indi woon. Sëñ bi, nit wuttutu di cib lal ba asamaan wa set doo léemu. Waxuma la gént yu bisaar yi ngay gént rek, waaye maanaam ñàkk nga mucc ci ay liggéey tax na nga war a mën a léemu. Danaa leen may benn léemaay boo xam ne léemaay bu siiw la. 21 basmala. Nga tari ko ci kat ko ñu néeg bi. Tifli fii benn, tifli fii, tifli fii, tifli fii, nga tëdd. Waxuma la gént gént bu ñaaw, doo gént lay tiital, waaye kenn du la liggéey ci guddi gi jàpp la, xanaa nga yeewu. Muy képp koo xam ne da ngay tëdd ba guddi di guddi di tiit, na nga jàpp ba sell bala ngaa tëdd, nga tari bismillahi rahmaani rahim ba muy 21 yoon, 21. Ñi 21 yi tuuti ci ñoom it mën nañoo def 50 basmala di waaw, 50. Nga tari ko, nga tifli ko ci kat ko ñi. Doo gént lu lay tiital, doo gént lu lay tax a yuuxu.
Ba ci boo amoon faru rab, guddi googu faru rab ba dana la abal. Ñii di gént di sëy, loolu da koy dindi te xamuñu ko. Maanaam léemaay boobu 21 basmala yow boo ko defoon ci góor, boo tëddee doo sëy. Maanaam boo tëddee nii guddi, li lay gane si ba tax ngay sëy mel na kuy sëy, loolu dalay bax. Nan di léemu. Waxuma la tiidi, waaye liggéey yi lay liggéey rek jar na léemu. Léemu waay baax na de. Tëdd ci lal te léemu woo. Ku bëgg a mucc ci liggéey nay tëddaaleeg njàpp guddi. Li tax suñu kilifa yii liggéey yomb leen loolu la. Kuy fanaan ko njàpp nit bala laa liggéey dana ci daj du nekk. Xanaa njàpp moo toj.
Ay su jël leen loolu. Kon numéro téléphone Sëñ Cheikhouna Ndiaye borom jaaro bi 509 78 90, 77 509 78 90, wala nga woote ci 680 yaa bi. Sëñ Cheikhouna, tey am na loo xamante ni am na ci dëkk bi. Sonko def na benn déclaration, woo xale yi ci tëggum bool, woo xale yi ci dóori cin. Léegi cin yooyu bu ñu ko tëggee, jàpp nga ne li ñu bëgg ci dëkk bi dana saafaraw? Alerté na tamit le 29 ne li ñu bëgg a def danañ ko def, wala sax bakkan bu ko jaree mu rot. Tey nan nga gisee doxalinu Sonko?
Xam nga Ousmane daa yërëm Sénégalais ci coono bi rek, waaye it ñun dañ koy ñaan it mu wàññi tension bi, ndax tabaski gi jub si na.
Dëgg la, ku jàpp doo tabaski.
Yaa ngi dégg, te événement bu mën a neex la.
Waaw, mën naa neex de.
Ndax ya cay am bëri na lool.
Mais gis nga Khalifa Sall bi Sonko di wax, gis nga Khalifa këram la bëgg a tabaski de, boo xamee nit.
Ay dégg, bu ma reetaan loo.
Ah déet, damaa wax rek.
Non, bu ma reetaan loo, xam nga xëy na moom dafaa jaar rek ba tax buy ngaf nga fi tiit. Xam naa nag moom ni mu tiitee nii pour ñu jox ko réew mi moom danañ ko waxtaanee waat moom, ndax réew mi moom kay.
Est-ce que nekkul ne réew mi jàmm ko yor?
Ma ne maa ngi koy ñaan moom Ousmane Sonko, bu déggee sama kàddu gi, nan àndale affaire bi ba ban tabaski ba noppi.
Ndax gaa yi julli.
Le 29 soree tut, nañu dimbali rek lillaahi wa rasuli ba le 29 ba tabaski ba jàll. Bu tabaski gi jàllee, lu mu bax ñoo ngeer ko.
Ah.
Nañu dimbali ndax xam lu tax.
Waaw.
Gone yi jublu nañ ko, déggal nañ ko, gëm nañ ko, bëgg nañ ko, te lu mu leen sant nañ ko def. Te kii ma gis ci palais bi moom ay responsabilité tamit jël na ko.
Ah, xale yi.
Kon nag ñaari ponk, ñaari kuy yu daje lañ.
GIGN ak BIP.
Ma ne ñaari kuy yu daje lañ.
Mais kenn du xeex ak BIP.
Kon nag nañu bàyyi ba tabaski gi jàll, nañu ko ñaan. Tëgg yi bool nag daa yomb. Léegi rek njabootu gaa moo koy wax naa ma sëñ bi bool yi ndax yëngu ko.
Waaw, boole man nag am na koo xamante sax ku ëppal la, gis naa ko mu estet sànq naan moom ay sabar lay bool lay forlu ay sabar, te pourtant ay bool lañu wax nag. Waaye xam nga
Waaye xam nga bool moom li mu wax ci tax mu def ko mooy mu ne pour Macky Sall xam sunu coonaan. Loolu am na solo, ndax sëñ bi neexut ba neexut, bu la Yàlla jox ay milliards nga mën a jënd saakub ceeb 50 000 francs, mën a jëndee oto 50 millions, mën a jëndee diwlin 50 000 francs te doo ko yëg. Nga toog ne Sénégalais yi dëkk bi métti wala dëkk bi neex na, loolu neexut sëñ bi, dañoo xamante dëgg. Am na ñoo xamante ni saakub ceeb laa ne bala ñu ko am ba di ko jënd dañuy daj lu nekk. Man waxuma ngir man, ndax man damaa yor luy faj sama aajo man sama jëmm, waaye da ngay wax mu ngir sa mbokki taalibe ak ngir ñeneen Sénégalais yi nga xam ne dund da leen a métti. Loolu dafa mat a am. Bu affaire bi neex ci yow rek, wala xaalis am, wala ubbi ko am, wala njàppandal am ba nga ne dëkk bi neex na, bu neexee ci yow it neexut ci ña des. Président bi daa war a xam loolu, loolu da ko war a xam. Kon nag noo ngi koy ñaan lillahi wa rasul mu gën a gëstu askan wi. Sonko it ñu ñaan ko mu bàyyi ba julli gi jàll, ndax nit ñi seen fi di toogut ci tabaski gi. Buñ ca bëggee boole ñàkk fi du toog ci dëkk buy tàkkit, day mujj doon ñaari fitna, fitna yi tabaski ak fitna yi mars, te loolu day metti. Na bàyyi ba tabaski ba jàll, bu ko defee lu mu bëgg moom danañ ci ànd ak moom. Waaw, ndeem ndaw ji jublu nañ ko, bëgg nañ ko moom, lu waaye di wax ak moom da nga koy ñaan képp mu mën koo def.
Ci sago.
Noo ngi ñaan réew mi gën a sedd nag, te Macky Sall mii yërëm Sénégalais yi, yërëm nit ñi, wàññi dund gi. Loolu dong la ñuy ñaan.
Looy tàggatoo ak looy wax askan wi lay suivre ci MPROD TV?
Sant ak gërëm ak ñaan réew mi gën a ne ci jàmm képp, ndax réew mi bu nekkee ci jàmm ñu ne ci jàmm, bu diwut ci jàmm du ne ci jàmm. Wolof ñaar dana wax lu am solo nag: ay du yem ci boppi borom. Loolu daa mat di bàyyi xel, daa mat di bàyyi xel de. Sénégal moo gën a tuuti ci dëkk yi, mën nga ne buñ ca bëggee boole dëkk buy baax bu fa nekk, nit ñi dund na ci jàmm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Ay ca mbokk yi, dégg ngeen waxtaan wu am solo wi Serigne Cheikhouna Ndiaye borom jaare bi waxtaan, mu nekk waxtaan woo xamante ni njariñ la, nekk waxtaan woo xamante ni tawféex la. Ay co bu ngeen ko woowee rek seen aaj dana faju. Borom xam-xam la te kilifa la, ku Yàlla may la ci wàllum lasraar, waaye ku Yàlla may la ci wàllum ñaan Yàlla la, jàmbaar la, borom xam-xam la. Waaye gis ngeen sunguf soosu nga xamante ni mooy góoru Bawol, nga xamante ni ci sëy lay dox, ci néew kàttan lay dox, ci couple boo xamante ni bëgg nañ saa suñu tëddee bu ñu xëyee séq jàmm ak salaam, ci loolu rek lay dox. Numéro téléphone yaa ngi noonu: 77 509 78 90, 77 509 78 90, wala nga woote ci beneen numéro bi. Boo ci wootee rek di nga ko jot. Mbokk yi ñu doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, Yàlla na ngeen bëri jàmm ci dara jëy Muhammad Rasulullah.